Celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, rawatina ci koor gi nga xamante ni mooy atum 2024. Wax dëgg Yàlla, Pape Niang ànd ak yéen ci koor gi social te Yàlla rek a tax. Gis ngeen ni Pape Niang débuté koor gi, donte ni dugg nañ ci ak wéradi, waaye mënuñoo tëdd ak wéradi. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ni ñaan yu tedd yi ngeen ñuy ñaanal, ñaan yooyu ñoo boole daje egsi ci sunu jëmm ji. Toog jàkkaarloo ak ami internet yi. Ba tey maa ngi nuyu suma yaay yu tedd yi nga xamante ni ñoo baaxoo bëgg Pape Niang lool ba yemale wuñ ko dara, waaye sama baay bàyyiwu ma leen ginnaaw, sama rakk yeeg sama xarit yeeg sama soppe yi, mbooleem kuy topp Pape Niang social ñu ngi lay béggee. Pape Niang lu mu def mu neex leen, rawatina lii nga xamante ni moom laa fas yéenee def tey dina leen neex. Mooy lan? Dimbali néew ju doole yi te Yàlla rek tax. Ni ñu ubbee koor gi mooy ay caméra cachée yu ama am solo. Bi ngeen seetaan caméra cachée yi, xam ngeen ni ñii yelwaan ñi ngi daj coono. Te lan moo nekk ci ginnaaw yelwaan boobu ñuy yelwaan? Ñii amuñu lu ñu dundalee seenu njaboot, ñii am nañ ay tawat yoo xamante ni mënuñu koo faj, te seeni mbokk jàppale wuñ leen nañ leen war a jàppalee. Te tey ku ci génnoon àdduna, ñu ñëw dajale la ay millions. Millions yooyu ñuy dajale di ko yóbbu ci ay puukare ki caaxaanukaay, nañ koy jox nit ki ci jamono bi nga xamante ni moom la soxlaa. Nañuy dox mbokk, di dem di nemmeeku sunuy mbokk, di xool mbokk gi, ndax ñi ngi lekk mbaa ñi ngi naan, ndax ñi ngi tawat, ndax ñi ngi faju, ndax ñi ngi jaaxle, ndax ñi ngi nekk ci ay tolof tolof. Waaye léegi mbokk, léegi ñenn ci ñoom bu ñu yëgee say tolof tolof, daanaka ree lañ lay def ak di la ree lañ lay def, mbaa ñu dem ci groupe WhatsApp yi ubbil la fa débat boo xamante ni daanaka yow da ngay mujj xeeb sa bopp, mbaa nga xam ni kenn du Yàlla. Waaye ñi ñàkk nañ sant Yàlla, li ñu ñàkk Yàllaa leen ko xañ. Ñi am nag, bu ñu ñàkkee fayda ba li ñu am jaamoo wuñu ko Yàlla, ëllëg yomal xiyam Yàlla dina nangu lépp lu mu la joxoon ci ak am-am, daa di koy jox ñi nga xamante ni ñoom nga jàppee woon ni ñoom ñooy ñu tumuranke ñi. Xool leen ñi nga xamante ni sunuy yaay lañ. Xool leen ñi nga xamante ni ay mère de famille lañ. Xool leen ñi nga xamante ni tey est-ce que am nañ lu ñu ndogoo. Xool leen ñii nga xamante ni tey ñëw nañ ngir yaakaar xéewalug Yàlla gi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci mbooleem jaamukatu Yàlla boo xamante ni dafay ànd ak Pape Niang ci liggéey bi. Pape Niang ñi muy àndal ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ñuy jàpp ci liggéey bi muy woyof, mooy waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, ka nga xamante ni mooy jëwriñ ja di soxna Ndey Taal. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar di gaynde fàkk tëdd, nekk koo xamante ni at ba at yamul ci joxe at ba at de, waaye kaa bu ma am man Pape Niang, loxob soxna Ndey Taal dana ca dugg. Bu waa groupe ba joxe mu joxe, bu waa groupe ba joxewul mu joxe. Moom soxna Ndey Taal, yal na sa jàmm yàgg ak mbooleem koo xamante ni mu ngi ci groupe Def te Yàlla rek tax, ñoom soxna Mari Pam, ñoom mama Sophie Niass ak képp ku nekk ca groupe boobu noonu. Waaye ñi nga xamante ni ba tey dañuy ànd ak Pape Niang ci koor gi social mooy waa groupe Italie Verbania, ka nga xamante ni mooy jëwriñ ja di ki nga xamante ni mooy soxna Maguette Thiam, moom it di jàmbaar. Saa bu ma amee kaa lu mu néew néew mu yëkkati ñaqam ni ma: "Pape, lii de waa groupe bi ñoo ko def." Soxna Maguette, Yàlla na la Yàlla sunu borom teral. Waaye ak kan? Waa groupe koor gi social. Bu ñu nekkee groupe boobu actualité la, bu ñu nekkee ci koor gi ñu tuddee ko koor gi social, bu ñu nekkee ci tabaski tuddee ko tabaski social, bu ñu demee ci tamxarit tuddee ko tamxarit social. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar nekk ci, ay gaynde fàkk tëdd nekk ci. Waaye koor gi social, Pape Niang di ci ànd at bu Yàlla sàkk ak ki nga xamante ni mooy waa groupe ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, rawatina jëwriñ ju tedd ji di Serigne Moustapha Kébé ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Bintu Diouf Cincinnati Ohio, ñoom soxna Thioye Fall ak mboolem koo xamante ni mu ngi ci groupe boobee nga xam ni mooy groupe ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio. Ñoom nag ñëwaguñ ci koor gi ren, Waaye ñi ngi waajal wàccaay goo xamante ni bu nu ñëwee benn néew ju doole du fande, bu nu ñëwee benn néew ju doole du tumuranke. Waaye Pape Niang di ci ànd ak kam ci daan àndal at bu Yàlla sàkk, bu kenn ñëwul moom mu ñëw. Kookee di sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ney fu ne, kookee di soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Mag sama, li nga def ci koor gi màgg na, li nga def ci koor gi sell na, li nga def ci koor gi rafet na. Yow daal koor gi daal ak néew ju doole yi daal ñoo la gën a lépp loo xamante ni taloo solu, taloo takkaayu, li nga tal rek mooy néew ji doole yi bañ a fande. Soxna Ndey Fatou, yal na sa jàmm yàgg, yal na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Waaye ba tey maa ngi ciy ànd ak ki nga xamante ni mooy mama Aïssatou Sané. Mama Aïssatou Sané di bonne volonté bi koor gi di soog a tàmbali. Moom mama Aïssatou Sané am na nu mu def ba caméra cachée bi ma doon def mu yomb lool ci man. Moom mama Aïssatou Sané bay na ci waar wu ama am solo. Waaye ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbàkke Basiru, may ñaanal Serigne Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye di kontaan ci soxna Biisu Ngoone, waaye di kontaan bu baax a baax ci ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Serigne Cheikh Diop mi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ci fondation Soxna Bali. Daaw ngeen defoon defin wu ama am solo, defoon ngeen ko daaw, Pape Niang di xaar ngeen defaat ko ren, ñu baaxantal jëndal néew ju doole yi ay nag, tëraat fii ay nag. Daaw tëroon nañ fi ñetti nag yoo xamante ni daanaka lanu ko jëndee jege na 2 million. Waaye joxe nañ fi ceeb bu bari, joxe nañ fi ay vermicelle, lépp lu nit ki di dundee ci ak dundam yombalal ngeen leen ko ci korite gi. Xam ngeen ñii nga xamante ni ñoo fi ñëw ñëpp yaakaar ci xéewalu Yàlla gile, koo jox ndogu mi ngi yaakaar tamit korite. Kon ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon daaw di xaar ñi nga xamante ni ñu ngi àndaat ak ñoom. Waaye jaajëfal nañ ñi nga xamante ni ñoo yëkkati seeni azaka nag di ko teg ci sama loxo. Tey lii nga xamante ni maa ngi koy def, lan laa koy defee? Seeni azaka. Lii nga xamante ni maa ngi koy def, lan laa koy defee? Waa koor gi social laa ci àndal. Lii nga xamante ni maa ngi koy def, waa Italie Verbania laa ci àndal. Lii nga xamante ni maa ngi koy def tey, maa ngi ci ànd ak waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan. Xam naa ni waa an taxaw ñu wéré di Cincinnati léegi nga gis leen, te boo leen gisee li nga xamante ni dinaa ko joxe tey, kenn ku ma jox saaku ceeb, jox la butéelu diwlin, dinaa la ci tegal 1000, ndax Pape Niang mënta joxe ceeb ak diwlin te boolewu ca dépense. Loolu mooy li may gën a metti ci lu ma amul. Moo tax su ma sañoon ñi ma bind tey ñëpp ëpp na 200 doomu aadama, ma tànn ci 200 doomu aadama yooyu 40 doomu aadama ngir jébbal leen xéewal googu. Ana ñi nga xamante ni li Pape Niang di liggéey buñ ko gisee seeni xol laab? Ana ñi nga xamante ni ñooy xool Pape Niang li muy def mu di leen di neex, ñu ciy bànneexu seeni xol? Ana ñi nga xamante ni saa buñ gisee Pape Niang jóg seen xol sedd, seen xel dellu ci Yàlla, ñu xam ne lii ñuy def kattanu Yàlla la, mbaaxug Yàlla la, suñ borom moo ñu sant ab mission, force dañ koy def, ñuy dund dañ koy def, ñuy dee dañ koy def. Waaye ki ñu ci tàggat ba ñu mën koo mënee nii, kookee di du kenn ku dul sunu sang, sunu wasila, Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf, boole ñoog sunu baay jëwriñ Cheikh Assane Anne, boole ñoog sunu baay jëwriñ Cheikh Baye Mayoro Diop, boole ñoog sunu baay jëwriñ Cheikh Karbala Cissé, boole ñoog sunu baay jëwriñ Cheikh Khadim Niass, boole ñoog sunu baay jëwriñ Cheikh Ibrahima Thiam. Ñu ànd ceeg ñaari jëmm kenn, ànd ceeg Baye Sëwru ak mboolem équipe bi nga xamante ni Pape Niang mi nga ànd ak ñoom. Ma ni koor gi social daal, Yàlla mi am fay, te képp ku ma jàppale Yàlla fay la, Yàlla na la Yàlla fay. Li ma bëgg dëgg fii ma toog, barki laa ilaha illallah, maa ngi yëg métit woo xamante ni mënu ma koo nettali ku Yàlla bind. Tànk baa ngi métti métit woo xamante ni nu ma def rek eggale mission bi Yàlla bii. Waaye faa saabu tànk bi méttee, maa ngi ci reportage, mënu maa jël garab yi. Waaye su ma paree reportage bi ci biir laa jëm ngir jël garab yi, ngir xam ni moom moo mën a calmer tànk bi. Tànk bi nag daa war a wér, wéral bàyyi maag sama wér, wéral bàyyi maag sama wér, te nga ànd ak sa wéradi foo xam nga jëm ak moom. Pape Niang dafa war a wér. Sénégal ñoo soxla Pape Niang, néew ju doole yi ñoo soxla Pape Niang. Pape Niang bokkul ci benn parti politique, Pape Niang nekkul ci dara loo xamante ni Yàlla gërëmu ko. Dund gii may dund, lii nga xamante ni maa ngi ciy sonn ci néew ju doole yi, ngër mën de Yàlla dong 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 laa ciy sàkku. Loolee tax moo tax ma ni leen kaay leen ngeen barkeel seen alal, ngeen jox ma ko, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Ku xool lii may def tey nga xam ni Pape Niang defal na la sa ñaq fi Yàlla gërëm.
Te ku Yàlla gërëm am nga ngërmande Yàlla àdduna ak alaaxira. 40 doomu aadama tey dinañ leen jox ceeb, diwliñ ak junni. Ña ca des enregistré nañ leen te danañu xaar. Kan la ñuy xaar? Waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbàkke Basiru. Kan la ñuy xaar? Waa ànd taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio. Kan la ñuy xaar? Yow mi seetaan vidéo bi te am yërmande, yow mi seetaan vidéo bi te yëkkati sa asaka di ko def foo xamante ni amaana duñ la ko defal fi Yàlla gërëm. Kaay nga jox ma sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Ak Pape Niang social daal benn néew ji doore warta fande. Ak Pape Niang social daal benn néew ji doore waratu la jaaxle ngir ordonnance. Ak Pape Niang social daal le combat continue avec Pape Niang social. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Gërëm naa sama cadreur bu ñaawul bile di ki nga xamante ni mooy Baye Pape Mbaye, góoru mami. Wax dëgg Yàlla du góoru mami Diop. Su laalee caméra bi lépp leer, image yi di rafet lool. Waaye jaajëfal gàcce ngalaamaal mboolem koo xamante ni mi ngi ñuy topp. Kaay leen ngeen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Ay minutes yu ndaw yaa Adama seen egsi ak bagage yi ngir ñu jébbal jaami Yàlla yi xéewal gi te Yàlla rekk tax. 200 saaku laa bëgg, amagum naa 40 saaku, des na 160 saaku. Kaay leen barkeel seen alal ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm. Tey maa ngi ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy le petit social, le petit social de tous les temps, di bébé Cheikh sama doom, bébé Cheikh sama xarit, bébé Cheikh sama soppe, bébé Cheikh sama lépp fépp, nekk sama wéttal, nekk sama jegeñaale, nekk sama xarit ak kan ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéey bi. Waaye tey bis bi dafa spécial. Li spécial ci bis bi mooy Baye Sowru am jaamub Yàlla boo xamante ni mi ngi tudd Seydina Mohamadou Lamine, yore restaurant bu mag foofee ca diwaanu France, yëkkati azakaam teg ko ci loxo Baye Sowru, ni ko Baye Sowru, mu ni ko ah, mu ni ko Baye Sowru, mu ni ko yaa ma doy, xaalis bii ma lay jox xam naa ni su ma la ko joxee di nga ma ko defal fi Yàlla gërëm. Baye Sowru lii azaka la, jël naa ko teg ko ci sa loxo, ndax Baye Sowru di nga ma ko defal fi Yàlla gërëm. Moo tax Baye Sowru defal ko fi Yàlla gërëm. Mbooleem koo xamante ni ñëw nga fi amoo ceeb amoo diwliñ, xam naa ni ba ngay dem yóbbu nga xaalis, ndax gën gaa néew Baye Sowru booleen na ñeenti nit yu nekk mu jox la 2000, ñeenti nit yu nekk mu jox leen 2000, ngir lan kenn ku nekk am 500. Su mënta dépense tamit mën a ndogu. Waaye xaar leen ku yaakaar Yàlla te yaakaar gi di dëgg, billaay lazi laa ilaha illallah, doo fande, ndax Yàlla dina la booleeg ñoo xamante ne doo fande. Seydina Mouhamadou Lamine ku ñëw te restaurant doon sénégalais doon immigré, man gëm naa ni su amul lu mu jëndee lu mu lekk sax du fa fande, ndax kuy jël ci sa alal di ca génne asaka, boo gisee ku sonn da nga ko dimbali. Seydina Mouhamadou Lamine.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Alhamdulilahi rabbil alamin, dellu santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, comme ni mu ñu ko defalee woon, ñu defoon ko daaw, fekkewaat ko, di ko sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, di amaan mbégte ak xol bu sedd ci nii ko Baye Pape tàmbaleewaat ci weeru kooru ren gi nga xamante ni daaw bi mu koy def amoon na yéene bu déwénee mu def ko at bu jot ñu def lu ko ëpp. Waaye ci samay njiitalu nuyoo, Damaa fàtte woon sànq njëkk a nuyu ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi nga xamante ni fekkoon naa leen fële ci diwaanu Chine. Ñu dalal Baye Sowru dalal boo xam ne su ma ko amee grâce à jëmmi Baye Pape Niang, wallahi azim, ci avion bi lañ ma tàmbalee nemee ko ay nit di jaar ci sama tur di sant Baye Pape, tax ñu teg ma foo xam ni billahi lazi laa ilaha illallah, bu dul woon jëmmi Baye Pape Niang ji, Yàlla xam na ne loolu du ma ko am. Kon tag maa ngi nuyu ki nga xamante ni moo di soxna si yore waañu Serigne Babacar ci fële ci diwaanu Amérique, te ñu nekkandoo woon man ak moom ci diwaanu Chine, mu am ay kaddu yoo xam ne yóbbante woon na ko mu jëm ci Baye Pape Niang. Dañuy wax ne loolu suñu ko amee dañ koy sante jëmmi Baye Pape Niang ji. Damaa jàppoon ni Baye Pape waa Sénégal rek ñoo ko xam, waaye bala ngaa xam ne Baye Pape àdduna wërngal këpp ñoo ko xam, Yàlla suñu borom yóbbu la bitim réew. Daje nañu fa ak ay nit yu baree bari yoo xam ne kenn ku ci nekk bu xoolee sa jëmm jëmmi Baye Pape Niang lay gis. Ñu di ko ko sante, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu, comme ni mu ko daan defee ci at bu jot moom Baye Pape Niang. Koor gi social ak néew ji doole yi, tabaski social ak néew ji doole yi, événement bu mënti am ci Sénégal Baye Pape dina ci taxaw, taxaw ci ñi nga xamante ni ñoo di néew ji doole yi. Damaa jàpp ni ren sax Baye Pape bu ko deful woon wàcc na ko, ndax Yàlla sama borom natt bi nga xamante ni teg nag ko, am na gàllankoor, am na lay, am na lu waroon a mën a tee mu def ko. Waaye Baye Pape soo ko gisee ak beeke yi, aajoom yëpp mooy moom jàpp na ni moom rek moo war a tëdd waaye jaamu Yàlla warul tëdd. Jàpp na ni moo war a xiif waaye kenn warul xiif. Jàpp na ni moo war a mar waaye kenn maru, kenn warta mar. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla sunu borom ci xolam moom ak pas-pasam ak yéeneem, mooy xéewal yi nga xamante ni moom la fas yéene yëkkati jébbal ko jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoom la sama borom dogal seen wërsëg nekk gum ci muy ab tàmbali. Kenn ku ci nekk mu fas yéene yëkkati saaku ceeb bu ndaw bi boole ko bidon diwlin 5 litres, boole ci tàndarma, yëkkati junni jox la ko ngir nga paase ko. Baye Pape, képp koo xamante ni sama borom dogal na mu jox la ci xéewal yi, bu déwénee Yàlla na nga bokk ci ña nga xamante ni dañuy dimbali waaye kenn du leen dimbali. Lii rek dafay wane ni Sénégal Yàlla xam na ni ku sañoon doo tàllal loxo, kenn bëggul ku la dimbali, ku sañoon yaay dimbalee. Waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi nga xamante ni ñoo tanente dañuy dimbalante ci seen biir, na ko waykat bi di waxee, borom doole yi ñoo ngi dimbalante, néew ju doole yi fu ñu jëm. Waaye Baye Pape taxaw takk laxasaayam ni moom Sénégal li ko ñor rek mooy taxawu ñi nga xamante ni moo di néew ju doole yi te Yàlla rek tax. Kon nag képp koo xamante ni rek bonne volonté nga, woo nañ la ci jàppale Baye Pape Niang, woo nañ la ci ànd ak Baye Pape Niang, xam ne lépp lu ko waay jox moom Baye Pape Niang ci jaamu Yàlla yi rek la ko jëmale waat. Saa su nekk ñu ngi koy wax, lu ceeb bari bari, lu diwliñ bari bari, lu tàndarma bari bari, lu xaalis bari bari, amu ci benn boo xamante ni dina dem ci këram baa mu dem ci kër kenn ci ñi muy àndal moom Baye Pape Niang. Waaye dañuy jaajëfal bu baax a baax assistance sociale bi nga xamante ni ñoom ñooy dooleel Baye Pape Niang, mooy ñi nga xamante ni foo tourné gis Baye Pape Niang, gis Baye Pape Niang, gis leen fa. Ñu jaay lépp Yàlla ngir taxawu Baye Pape Niang. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fayal boppam. Plus particulièrement ki nga xamante ni moo di yaa Adama Sène, jigéen ju mën góor, taxawaay bi suba ba léegi mu nekk ci marché bi moom ngir rek jàppandal li nga xamante ni moom moo jëm ci néew ji doole. Waaye di baalu ak ñi nga xamante ni ci suba ba léegi ñoo ngi toog di xaar. Xam leen ne yaa Adama mi ngi woon ci marché ba di jokkoo ak Baye Pape saa su ne, Baye Pape moo ngi woon fii di jokkoo ak moom saa su nekk ngir bañ rek di xaarloo nit, ndax nit boo koy dimbali, dimbali ko ca teel, loolu mooy bëgg-bëggu Baye Pape Niang. Kon nag sant nañ képp koo xamante ni rek yaa ngi jàppale Baye Pape Niang. Waaye di wax ne Baye Pape li nga xamante ni mooy naqaru xolam biir na ma ne dina ko dalaat fii, mooy joxe mu jeex te ñi mu war a jox jeexuñu te amatul lu mu leen jox. Ndax wóor na ma ni li fi nekk ci ay saaku ceeb, li fi nekk ci ay doomu aadama ñoo ko ëpp. Sànq ci ay kàddoom mi ngi ko doon wax ne toog leen ñu xaar ko yaakaar Yàlla, sa yaakaar du tas. Gëm nañ ni képp koo xamante ne am nga yaakaar ci Yàlla ba tax nga teew fii, xam naa ne tey du mën a la matale ñëpp, waaye comme ni mu ko waxee, kum joxul tey xaalal àllarba incha allahu rabbi. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay jàppale Baye Pape, képp koo xamante ni jotagoo jëf, jëfal ci jëf ji nga xamante ni moom la Baye Pape di jëf, jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di néew ji doole yi.
Jox ma sa tur ak sa sant, su ma gisee balaa si fekk na li nga xamante ne moom laa lay wooye, xam naa ne boo ñëwee di ko fekk. Ah, moom laa war a sol gasoil man maa leen waaw baax na, xaaral ah ñëw seen numéro. Ah, loolu de mooy problème bi, ngeen dem ci bind jël seen numéro.
Ginnaaw si loolu nag bébé Cheikh moom la ñuy jox, mooy def reportage bi, day dem ci nit ñi, kenn ku nekk mu laaj la lan mooy sa xalaat ci affaire yi. Aca demal nga laajte, demal.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.
Aja Baye Sowru, boo paree nga ñëw def reportage bi gaaw.
Asalaamaaleykum.
Aja dama jox sa yaay mu wax. Nga ne ko loo xam ci bis bi.
Allo.
Dama nga ne ko loo xam ci bis bi.
Kaay mu ngi nii.
Mu ngi noonu waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq yéen ñëpp. Pape Niang, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la baalu àq. Li nga mën ren yàlla na nga ko mën déwén. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Lii nga ñuy defal gis nañ ko te lu baax la. Aca dawal ka demal yow.
Lan mooy sa xalaat ci
Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax rek, di wax ne kaddu yi Baye Sowru yëkkati amuñu leneen luñ ciy teg lu dul jéggalu ñi nga xamante ne suba tey ñi ngi fi, ñu joxoon leen rendez-vous 11h, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, amaanaka lii moom mooy li nga xam ne moo gën. Donc duñ leen fi téye encore ndaxte ñëpp ñi si bëri si ñoom dañuy taali ndogu. Kon nag dañuy def rek jébbal Baye Pape kaddu yi mu sànni si quelques mots rek, ñu daal di tàmbale liggéey bi incha allah.
Kaddu yi du gudd, bu Baye Sowru waxee wax na li ma war a wax, bu yaa Adama waxee wax na li ma war a wax. Waaye tey joxe bii nga xamante ne ñu ngi koy joxe, ñi nga xamante ni ñi ngi leen di jox xéewal gi, maa ngi sàkku ci kenn ku nekk ci ñoom bu mu ma sant man mii te bu mu ma gërëm. Bu sant dee am na sant Yàlla, bu ngërmande dee am na gërëm Yàlla, bu ñaan dee am na ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dajale seen, ñoo yëkkati seeni ñaq jox ma ko, ma dajale ko boole kook la ma am, mu bëri mu néew, ma jébbal leen ko. Lii nag première kese la te bëgg nañ ko joxe àllarba bu jot, wax dëgg Yàlla, ba keroog ñu àgg ci korite gi te Yàlla rek tax. Fi mu toll nii ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jox tey, ñu ngi toll ci lim bi nga xamante ni mooy limu 28. 28 boo demee ci arafu alxuraan, araf yi 20 araf la ak juróom-ñett. Boo demee ca dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mu ni Touba daal 28. Kon képp ku xam maqaamay 28, képp ku yëkkati ñaqam def ko fii, mel na ni tey bind na téere, bind na kaamil. Ndax araf bu ci nekk, saako bu ci nekk araf la, te araf bu ci nekk danañ ko jox borom araf bi te Yàlla rekk tax. Foofu la ñuy wàccendee kàddu gi. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Bëgg ngeen a def nii, bëgg ngeen a jàpp ci liggéey bi, numéro bu baax baa ngi noonu ci bande écran bi. Kaay leen jàppale ma, ma àggale suma yéene ci néew ji doole yi. Koor gi ñu ngi ci jëm korité. Daaw ñetti nag la woon ak 300 saaku ceeb. Wax dëgg Yàlla, li nu bëgg ren te Yàlla rekk tax ñu jàppale ñu ci, te jëmmi Yàlla rek tax, mooy ñu am ay nag ci korite gi, amaat ay xéewal ci korite gi. Sang bu tedd bi ak waa fondation Soxna Bali Muntaxa, maa ngi leen di xaar. Pape Niang ba tey mi ngi xaar waan taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Yaa ngi may seetaan, jëf ji bu la neexee, aca ñëwal ñu ànd defandoo ko te Yàlla rek tax. Mention spéciale à tous les membres du groupe bi nga xamante ni mooy koor gi social, groupe def te Yàlla rek tax Michigan, waaye groupe verbe, groupe Italie Verbania. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mboolem ñi nga xamante ni yëkkati nañ seen asaka jox ma ko. Di jéggulu tamit ñi nga xamante ni daanaka ci suba ba léegi ñu ngi toog di xaar. Su ma sañoon kenn ku nekk juróomi saaku ceeb laa lay jox, juróomi bi butéelu diwliñ, waaye fi jamono toll ma accidenté boole kook ay tawat yu ma boole dajale, moo tax na ma mënoon daaw mënuma ko ren. Moo tax li ma mën ren rek, li ma mën ren rek mooy jox leen li ma am te utiwaat leneen ba am leneen indi joxaat leen ko te Yàlla rek tax. Ma bëgg yaa Adama, képp koo xamante ni woo na ko ci turam, mu ñëw jël li nga xam ne mooy saaku ceebam, butéelu diwliñam. Te it nañ ma jéggal, du ma wane benn kanam, benn image yu nit du ma ko won ngir lii ma koy jox. Donte ni ay millions la, waruma ko wone, waaye léeg-léeg rek su ma ko dee wone, ñàkk pexe pexe la. Te dama man Pape Niang doxuma ci tappale. Soo leen gisee su may def ay vidéo sociale, du ma nëbb ay kanam, ndax bugguma daray tappale di ca làqatu, ndax léeg-léeg nit nga nëbb kanamam fekk na la muy wax dara du ci dëgg. Loolee tax du ma nëbb kanamu kenn. Waaye lii nag joxe te Yàlla rek tax la, asaka da cee nekk, Ay xéewal yu ma dajale da cee nekk. Kon su ma koy joxe, ñi ma koy jox damay nëbb seen kanam. Moo tax may sàkku ku ñu koy jox na muur li nga xamante ni mooy kanamam ba kenn du ko xàmmee. Loolay tax kenn du tudd turu kenn. Adama daal dana rappel ku mu woo da nga ñëw ñu jox la sa junni nga yóbbul sa njaboot, te boo ko barkeeloo Yàlla na rees ak jàmm, te balaa déwén nga bokk ci ñiy dimbalee, waaye Yàlla boo bokk ci ñi ñuy dimbali. Jërë ngeen jëf.
Aduna heli boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli Dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.